Ronam ak suufam lañ ko def. Ñaan Yàlla mu bégal ko ci te def ko ca liggéey yi nga xam ne nangu na ko ak lum néew néew ak lum jotati jotati ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, ginnaaw dañoo dugg ci koor gi, diñ doon waxtaan ci téere bi. Téere bi am na buntub koor, waaye ginnaaw ñoo ngi ci koor gi, yaakaar naa dana baax nu waxtaan tey ci lu aju ci koor. Donte nag waxtaan bi mën naa bañ a nosu, ndax xëy na waajtaay bi waroon naa ko waaja, waaye yitte yi nga xam ne moom la nekk ci koor ci jumaa ji yooyu rek moo nu xaw a tënk. Koor nag, ni ngeen ko xamee rek, benn ponk la ci ponk yi nga xam ne Yàlla ci boppam moo ko farataal subhanahu wa taala, muy farata joo xam ni jullit ñépp ci war a maase di ko jëfe. Nit nga xam ne noonu la julli nekk farata, asaka nekk ko farata, aj Màkka nekk ko farata, noonu la koor nekke farata. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon ci ñépp moo wax ne buniyal islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa xajjil bayti man istataa ilayhi sabilan. Yonente bi moo wax ne islaam juróomi xaaj mooy ay ponkam, ne juróomi ponk yoo xam ne moom la am. Bi njëkk mooy nga seere ne amul benn buur bu may Yàlla, Allah, laa ilaha illa allah. Boo ko waxee benn yoon mooy farata ci sa dund. Yeneen yoon yi nga koy wax yépp nag ak naafila lañ ko jàppe, waaye mënta ñàkk, ndax yonente bi dara wax ne dee leen yeesal seen ngëm, jaddidu imaanakum. Ñu laaj ko nan la ñuy yeesale sunu ngëm, mu ne dangeen ko yeesale jaddidu imaanakum bi laa ilaha illa allah. Boo waxee laa ilaha illa allah rek, bul sikk ne sa xol, sa ngëm yeesaat na ci sa xol. Sa xol ngëm day màggat, day màggat, mi ngi mel ne garab goo xam ne léeg mu lax ba xob yi wadd, nga xam ne buñ ko ñàkkee suuxat mën naa dem ba garab gi daan dootu fa ne. Ngëm noonu la, ak garab la goo xam ne li koy suuxat nag mooy jaamu Yàlla yi ak tudd Yàlla. Laa ilaha illallah nag, yonente bi nee na fu ngeen ko waxee rek seen ngëm yeesaat na. Muy baat boo xam ni gaa ñu baax ñi nga xam ne ñooy nekk ci yoonu Yàlla di ko jàngale ka leeral, boo gisee seen mbir la, ku ñëw ci ñoom faw ñu di la wax lu baat boobu laa ilaha illallah, mooy zikkar bi ngeen dégg. La ko sosoon mooy wax laa ilaha illallah boo xam ne dara raxu ko. Loolu nag neen nañ wàññi rajo bi mur la loolu. Kon loolu mooy benn ponk bi njëkk ci islaam. Ñaareel bi mooy iqaami salaa, taxawal julli. Bu julli jotee juróomi julli nga julli ko, julli gu la gune muy suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, juróomi julli yooyu nga julli ko, loolu mooy benn ponk bi. Ñetteelu ponk bi, wa aleykum salaam. Ñetteelu ponk bi mooy ita zaka, mooy boo yoree loo xam ni asaka war na ca, nga joxe ca asaka. Xaalis des na ci génne asaka, neen ko xamee, ak li ñuy bay ak mboolem jur gi, yooyu yëpp dañ ci génne asaka. Lu ci ne itam xëy na jamono dana ñëw ñu waxtaane ko, waaye asaka génne ko loolu ci boo ko waree génne, kooku benn ponk la ci ponk yi islaam yi. Juróom ñeenteel bi nag mooy sawmu ramadan, nga woor weeru koor. Weeru koor kon woor ko ab ponk la ci ponk yi dine. Ponk nag mi ngi mooy keno, mi ngi mel ne mbaar mi, keno yi ko téye nii, boo dammee benn keno bii nii, mbaar mi xam nga day xaw a maanaam li ñuy wax tubaab wax pant, mooy day xaw a jooy, ni ñu ko waxate, dañ ko war a joyanti. Maanaam bu fekkee benn bi dañ na ni mbaar mi du taxaw, ngelaw lu ñëw rek mën na ko puus mu dem. Bu beneen ba dammee moom it day gën a pant. Bu ñett yi dammee moom mbaar mi dootu fi ne. Bu juróom yëpp dammee nag jeex na, mbaar mi nekkatu fi, maa islaam nekkatu fa. Kon islaam li koy téye mooy juróom yooyu. Bokkut ak arkaanul iman ba tey, arkaanul islaam bokkut ak arkaanul iman. Arkaanul iman mooy ponk ngëm yooyu moom juróom benn la. Yéen te boo xam ne mooy li Yàlla wax rek, amana billahi, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi Gëm Yàlla wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, gëm Yàlla ak malaayika ak téere yi ak yonente yi Yàlla yónni ak dogal ba ak bis penc, yooyu mooy juróom benn yi nga xam ne ku mooy lu ñuy wax arkaanul iman. Kon Ramadaan muy weer woor weer wi ci ponki islaam la bokk. Ku ko taxawal, taxawal nga ponk bu mag ci lislaam. Ku ko daane nag, màbb nga ponk bu mag ci lislaam. Sëriñ Tuubaa nag, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mi nga xam ne moom moo yeesal diine, leeralaat ko, taxawalaat ko ba mel na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Ndax xam ngeen yi diine day màggat moom it, nit ñi dañoo gaaw ci génn ci dara mbaa ñu dugal ci lu ci bokkutoon. Loolu moo tax Yàlla waxtu ne muy yebal waajoo xam ni waayam lay doon, joo xam ni da koy waajal def ca moom la ca war a nekk lépp, mu ñëw yeesalaat ko, wax ne lii la fi yonente bi bàyyi woon. Loolu mooy tajdid. Sëñ Bamba nag moom li mu wax mooy dama doon yeesal ci islaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Wax na itam ne ujaddidu tawxida wal furu'a ma'a tasawufin xawa buru'a, ujaddidu shari'ata al mutahara mi ngoog ma'a al xaqiqati al munawwara. Boobu bayit la wax na, xëy na mën naa ko jaawale, waaye noonu la ko waxee. Kon sëñ bi yeesal si lislaam la doon def. Yeesal gi nag kon du bàyyi dara. Lim jubbantee ak leeralaat ak wéralaat mboolem ponk yi ci des yépp, noonu la def ci koor. Koor lu mu fonkoon la. Bu masaa ñëw lay dajale mbooloo mépp ca dëkk ba, rawatina bi mu nekkee fii Njaareem, nga xam ne foofu la amee ak dal, nekk fa 15 at. Lim ëpp lim ne boo seetloo mooy Njaareem, ndax fa la am 15 at. Bu koor masaa ñëw, wax ne day dajale mbooloo mépp, waxtaan ak ñoom, dénk leen ñu woor te ñu sàmmonte ak teggin yi nga xam ne moo aju ci koor yépp. Wax ne Sëñ Alaaji nett na ko ci téere bi yooyu. Wax na ne am na boo xam ni damaa wóorutul ba xam Sëñ Basiru nett na la comme déet, waaye Sëñ Alaaji moom gis naa ma koy nett li, wax ne am na boo xam ni daa dénkaane ba noppi ne koor gi ñëw na, neen ko fonk te fas yéene koo woor. Am waaju jóg ne ko man kat duma mën a woor sëñ bi. Mu ne ko lu tax doo mën a woor? Mu ne ko bu ma wooree duma am ndogu, duma am lu ma doge. Sëñ bi ne ko man damaa yaakaar lu am fulla sax ngay wax, moo tax ma dee déglu, waaye boo xamoon lii ngay wax du ma la déglu. Ne ko xanaa doomu aadama sax boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo xewlu, waxuma laa nag Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu day wane ne waaja wax jëm wax sëñ bi fu lalu ko mooy ay ñàkk ndogu, loolu du lay ci bañ a woor. Kon Sëñ Basiiru wax ne ci Minanul Baaqi Qadiim, mi ngi ci njëlbeen gi ci muqaddima bi, wax ne bu koor masaa ñëw ku wóorut sëñ Tuubaa du la jëfloo dara. Loolu sëñ Basiiru ko wax ci Minanul Baaqi Qadiim, mi ngi ci njëlbeen gi. Minanul Baaqi Qadiim am naa ko bu jégutoon ma woon leen ko. Maanaam sëñ Basiiru ko wax ne ku wóorut du la liggéey loolu dara ci biir weer bi. Kon noonu la fonk woon weeru koor, yëmut ci jëf ko rek, waaye da ko wax. Maanaam jëf ji moom ku masaa ñëw ci moom de ñi nett lépp, sëñ Basiru nee na bu weeru koor masaa am da ngay jàpp ni dara daa xew, bi set ak feet lay doon. Dañuy maanaam ñi togg xéewal yi duñ noppalu, waxtu wu ne ñi ngi togg ak a yekk, waxtu wu ne ñi ngi def ay bernde, di defari naan ak ay lekk di joxe. Moom waxtu wu ne daal moom guddi gi day mel ne dara daa xew, noonu lañ koy fanaane ci diggante jàng ak berndeel kan yi. Moom ci moom moo daa lu bare bari moo ko daa jëf ci weer yi, ànd ak sawarte lool di jël ay xéewal di ko joxe. Noonu la ko sëñ Basiru melal. Day mel, dafa xam day mel ne iid moo am iid. Yëmut ci jëf ko rek sëñ bi, waaye da ko wax, dafa wax ne faaza alladina xaafadu ala siyaam wala ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dafa wax ne faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam, abwaabu jannati naimi futixat lissaa'imina waljamiu nfataxat, shakartum Allaha ala shahri siyaam sa tadxuluuna jannatan duna iyaam. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy sàmmonteeg weer wi, di ko woor, di ko dundal ni nga xam ne noonu la ware, nee na ñooñu am nañ ak texe, fawzu.
Mooy texeeg àdduna ak àllaaxira, dara du leen tee dugg àjjana lu may faatu rek. Noonu la ko waxe, mooy maanaam shakartumullaha ala sahri siyam sa tadxuluuna jannatan, maanaam sant leen Yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ngi sàmmonteeg di woor ak di dundal weer wi, ndax da ngeen dugg àjjana ci lu benn coona wala benn jafe-jafe. Ndax Yàlla ci boppam moo maanaam wax na ay xewli yoo xam danañ ci ñëw léegi insha Allah ci kanam ci yu aju ci weer wi. Sëñ bi waxaat na ci bërëb yu bari, téere yëm yépp fu ci ne xam nga wax na ci koor, jàngale na ko, jàngale farata yi ak mboolem teggin yeeg yi ci aju yépp jàngale na ko ak sunna yi. Wax na ci Masaalikul Jinaan ni amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niaman. Woor koor nee na mooy li gën ci lu nit ki di sàkkoo tuyaaba ak di ci sàkkoo ngërëmul Yàlla. Lépp looy wut a jege Yàlla, li ci gën a gaaw nee mooy woor. Woor dafa bokk ci gën a gaaw, ndax woor dafa bari ay xikam yoo xam ne xëy na bu ko waxtu bi may dina ci ñëw. Mooy ki woor dafa nekk ci ruuxaaniya, li ñuy wax ruuxaaniya mooy ak jege Yàlla ak dund Yàlla ak dund ak sellte. Xam nga sellte dafa jafe. Sellte li tee nga mën ko dund mooy lekk yeeg naan yi lay occupé. Waxtu bu ne yaa ngi xalaat nooy lekkee. Bis boo nekkee di lekk, sa xel mépp day nekk ci lekk gi ak neexaay bi ak looy dagg ak looy bàyyi. Maanaam occupé gi la lekk gi occupé, ginnaaw ba nga bëgg a naan, ginnaaw ba nga bëgg a noppalu, maanaam nelaw. Boo lekk ba noppalu, nelaw ngay bëgg noppalu tuuti, ginnaaw ba ngay xalaatat nooy waajale reer geeg nangam ak nangam ak tëdd nelaw ci guddi gi. Loolu occupation la boo xam ne da lay génne ci Yàlla. Koor nag day bu fekkee yooyu yëpp dafa dañ, masalan bëccëg bi doo xalaat daray lekk, li nga xalaat mooy dundal bëccëg bi. Noo koy dundale mooy jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla ak def lu baax. Moo xam dem ci waxtaan woo xam ne masalan dañ fi waxtaan lu baax la wala yu di demee. Yooyu day tax nga nekk ci mondu sellte, maanaam li ñuy wax safa ak naqa ak ruux yi ci la lay yóbbu. Loolu nag moom la malaayka yi dund. Xam nga malaayka yi ñoom dañu Yàlla leen def, da leen bind ci anam goo xam ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna, mooy ñoom duñ mooy Yàlla te lu baax rek ci lañ ne, mooy sàbbaal Yàlla ak tudd ko ak fàttaliku ko ak nekk ci mbégteem. Moo tax ñoom ñu nekk ci li ñuy wax aalam ruuxaani, maanaam ak cellte ak set ak laab ak bànneex boo xam ni mooy bànneexu yëg Yàlla ak mos ko. Loolu ca lañ ne. Loolu nag yow boo wooree da ngay xaw a mos tuuti ca loola, da ngay xaw a jege malaayka yi ci loolu, ndax malaayka yi, ndax diir bi nga wooree ni wa gudd bëccëg gi donte yaa ngi nelaw fi ne yaa ngi ci jaamu Yàlla, ndax da ngaa woor. Loo mën di def rek yaa ngi ko ànd ak koor gi, mooy jaamu Yàlla gi. Mooy moo tax bëccëg bi, diiru bëccëg bi da nga nekk ci ak sellte ak lu set ak jege Yàlla ak jege Yàlla nongul la. Moo tax koor di loo xam ni lu am solo la. Moo tax sëñ bi daa wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Wax na ci lu bare bari nag, mooy sëñ bi leeral na ne koor du bàyyi lekk rek ak naan. Daa am ñoo xam ni li ñu yittewoo rek mooy buñ lekk ci bëccëg, buñ naan ci bëccëg, waaye maanaam leneen duñ ko ci dolli lu weesu tëdd nelaw ba takkusaan wala 6 heures wala 7 heures nga jóg sangu xaar dog ñëw nga toog. Bu guddee nag nga fanaanee waxtaan ak coow, feex ba guddi gi jàll ba fajar nga tëdd nelaw. Maa loolu yow da ngaa soppi guddi gi muy bëccëg, te bëccëg bi lañ jublu woorlu. Loolu nag bu doon loolu du jar, maanaam bu fekkoon loolu rek la Yàlla soxla du aaje bu baax muy wax woor leen, daa day wax ne dee leen nelaw bëccëg tey xoole ci guddi gi rek. Waaw, loolu lay wax. Moo tax Yàlla soxlawul loolu. Yàlla li mu soxla mooy bëccëg bi nga dundal ko, xiif bi ngay xiif bu metti nga koy jànkonte ba pare nekk ci lu baax, loolu la Yàlla soxla. Moo tax kon sëñ bi foofu la ko tegoon, noonu la ko doon dunde, loolu la ci wax. Ci lislaam itam foofu la tege. Koor day loo xam ne Yàlla ci boppam dafa wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, maanaam koor maa ko moom. Lu rëy, lu wax ju rëy ngi noonu, mooy Yàlla yeneen jaamu Yàlla yépp moo ko moom. Loo defit ci moom lay dal, ndax moom rek la ñuy jaamu, li ñuy def lépp moom lañ ci dàkk ak ngërëmam la ñuy sàkku.
Waaye koor da ko ci settee ci biir jaamu Yàlla, wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, maa koy fay. Masalan malayka yi mënuñoo bind tuyaaba ji nga am ci koor ndax xamuñu ko. Yàlla ci moom moo féetewoo koor ak fay. Moo tax duggut ci li Yàlla def, man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha, maanaam mooy boo defee benn ñu fay la fukk yu baax, boo defee benn bu baax ñu fay la ci fukk, wala ñu fay la ci téeméer wala juróom-ñaari téeméer. De loolu nee ni loolu koor dugg ci. Koor moom boo defee dara dañ lay fayandoo mbooloom ay tuyaaba ki xéewal yoo xam ni kenn du xam lim ba. Moo tax Yàlla wax ne koor sama mbirum bopp, malayka yi seen yoon nekku ci, ñeneen ñi bind seen yoon nekku ci, maa koy fay. Ci alxuraan suñu borom li mu wax ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab, mooy muñkat yi leen Yàlla di fay. Saabiruuna foofu ñu bari ci mufassiruun dañ koy firee mooy saa'imuna, ñi woor, ndax dañoo muñ jànkonteeg bëccëg bi ba ngoon, li muy metti metti ñu jànkonteeg moom, taxul ñu lompañ, taxul ñu wane ak doyadi, xanaa nekk ci lu neex Yàlla ba ngoon jot. Ñooñu Yàlla bu leen di fay du am, maanaam duñ ko wutal compte, duñ ko wutal ab lim wala fu mu yem, ab dayo, bi xëyri xisaab, loolu leen Yàlla fay. Moo tax koor di lu rëy, di lu am solo. Bu ko defee itam yool bi ci ne ci woor yool bu rëy rëy la. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne mooy xadis boobu ma wax loolu léegi, nga xam ne xadisu qudsi la boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, mooy xadis bu wér, imaam Buxaari nett na ko, imaam Muslim, ñoom ñëpp wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawma. Masalan doomu aadama li muy jëf lépp daal nay xam lim ba, xam na lañ ko ci fay, ndax benn bu baax boo defee, boo def rek ñu fay la ci fukk yu ñu toll. Lu mu gën a sell mën nañ la fay 100 ba 700, 700, comme ni ko yonente bi waxee alayhi salaatu wasalaam. Ba mu des koor nag, koor moom mënoo koo def ba xam lañ la ci fay, ndax Yàlla dafa wax ne wa ana ajzi bihi, man maa koy fay. Te Yàlla bu la dee jox ab joxam du app san Yàlla day daa màgg fi ne bu la fayee mu ëpp, waaye bu fayoo ci yow it mu ëpp. Masalan ñi dem sawara da ngay gis ne ñii defuñu lu leen fa yóbbu, maanaam defuñu lu tax ñu nekk sëñ bi sawara. Sawara place boo xam ni maanaam day jëppi jëppi takk, ah suuf gi yëpp di takk di jëpp jëpp, miir yi ñu def ko sawara, ñu liggéey ko sawara, am pax kaw gi ñu liggéey ko sawara, yére yi sawara ñu solal la ko muy takk ci sa kaw, ñu lay jox ndox mu tàng jëpp sawara nga di ko naan, di la jox dégg nga lekk goo xam ni maanaam ay dégg la feese forox xasaw, ñu lay forcé nga di ko xewul, muy xotti sa biir bi. Masalan loolu nga nekk ci lu mat maanaam ay boo xuma la fukki at waaye milliards yi at, loolu mënoo jëf fii loolu la fa yóbbu. Wax dëgg Yàlla loo mën a def rek masalan xanaa mën nañ dafa dugal masalan 100 at, 200, waaye milliards yi at masalan, loolu mooy Yàlla bu fayoo ci yow day ëpp. Ne ko noonu bu la fayee day ëpp. Masalan àjjana ñu fa dem, boo seet loolu lañ fay nekkee, yow lu la neex nga am ko. Benn doo ñaq, amul tàngoor woo xam da ngay ñaq, doo sedd boobu amul tàngoor wu ëpp lay sonn, amul benn coono, doo am benn problème, julleeg woor ak yooyu yëpp sax amatu ko, da ngay toog rek di consommer di xewul, te doo feebar, doo dee, sa bëñ du metti, sa dara du metti, nga ànd ak wér pelek, doo nekk mag màggat, doo nekk xale, kenn du la yónni, yaa nekk sa xewali bopp, kenn kilifa nekkul sa kilifa foofu, foofu amatul ay kilifa ak ñëpp ay tolloo, ndax ñëpp 30 at lañ leen delloo ak ñett. Masalan foofu nga ne boo fa nekkee ñaari fan, ñetti fan xames na, waaye nga nekk fa ay milliards yi at, loolu ba tey mënul liggéey fii lu la fa yóbbu. Li ngay liggéey fii mënu ko cee amee. Moo tax Yàlla ci yow mooy doxale noonu, Yàlla bu fayoo ci yow mu ëpp, waaye bu la fayee itam mu ëpp. Koor yi noonu la ci doxale. Koor moom dafa wax ne liñ ci fay lépp moo koy féetewoo, te ku muy jox lam lay jox Faw mu bari baraay boo xam ni dana la jaaxal. Moo tax mënta dugg ci lim, mënoo wax ne nangami milliards yi tuyaaba nga ci am, déedéet. Mu teg ca yonte bi ci xadis boobu, mu teg ci ne asiyaamu junna, mooy koor pakk la, défense la boo xam ne dalay fegal mboolem lu bon, di la fegal sawara, di la fegal yu bare bari yoo xam ni borom xam yi wax nañ ci lu bare bare bari. Kon koor noonu la demee. Yonente bi nag da ci daa teg ci xadis boobu, même xadis bi da ci daa teg ne ida kaana yawmu siyaami ahadikum fala yarfus wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saa'imun. Da ci daa teg ne boo wooree nag li tax nga am ci tuyaaba jooju Yàlla dige mooy bul def leen lu bon, bul xuloo, bul xasante kenn, bul xeex, bul jàppante, bul wax lu bon. Ku ñëw nar laa song ci xuloo, danga koy wax ne man dama woor, yem fa. Ba pare yonente bi da ci daa teg ne la xaluufu, da ko daa giñ, walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min reexil misk. Parce que nit ki bu wooree ba ngoon, gémmiñam xet gi nga xam ne moo ci génne te du xet gu neex ci boo koy xeeñtu, xet googu li muy naqare naqare ci boo koy xeeñtu ni ne Yàlla moo gën a neex ci Yàlla. Yàlla nee na xet googu ko dàqal xetuk misk, maanaam parfum yi gën a neex, xet gi ngay génne ci sa gémmiñ ci ngoon, neen loolu moo dàqal Yàlla. Maanaam Yàlla ci boppam moo bëgg doomu aadama, li ma ko waxee lu bare bare, doomu aadama loo def rek, loo góorgóorlu lu néew néew jëm ci Yàlla, Yàlla da ci bëgg. Yonente bi da caa teg itam ne lissaimi farxataani yafrahuhuma, maanaam ci woor it dana am ñaari mbégte yoo xam ni dana ko bég, mooy ida aftara farixa bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Am na riwaaya boo xam noonu la ko waxee, mooy booy dog di nga am mbégte, mbégtem bis bi weesu def nga ko ci jaamu Yàlla te dara yàqu ko, loolu lu mat a sant Yàlla, mbégte itam jaadu na ci. Am na ñoo xam ne loolu leen tax di bég, am na ñoo xam ne nag leen tax di bég mooy xéewal yi nga xam ne ayewoo nañ leen ko, ñu dem ba mu daganaat leen, mu daganaat leen. Xéewal yooyu am na ñoo xam ne moo leen tax di bég, mooy booy dog. Waaye nag am meneen mbégte moo xam ne yonte bi nee na ki woor dana ko bég, muy bu demee ba taseeg boromam ba mu di ko fay lim ko war a fay ci koor gi. Kon koor daal foofu la nekk. Muy lu bari ay njariñ. Yonte bi daana wax ne suumu tasixu, ab xadis la boo xam ni bu wér la. Yonte bi ne bu ngeen dee woor da leen di jox wér gi yaram. Koor wér gi yaram da ca ne, ndax ci lu ne ci misaal mu leer rek, machine boo xam ne day dox waxtu wu ne te du taxaw, day gaaw a yàqu. Oto boo xam ne toujours mi ngi ci tëli bi di dox di daw, day gaaw a paan. Doomu aadama nag ay machine yu bari moo nekk ci biiram. Lii fi ne tibbub ñam bi nga dugal sa biir yaa ko dul yëg, waaye ay machine ñoo koy topp di ci liggéey, di ko tàqale, di ko tasaare. Li baax ci yaram bi ñu téye ko, am fuñ ko yóbbu. Li nga xam ne moo bon ñuy sànni ko, fexe ba mu génnaat, muy li ñuy génne, muy yi nga xam ne moom la ñuy génne ci wane yi. Kon machine moo nekk ci sa biir yoo xam ni day liggéey waxtu wu ne. Machine boobu nag muy masalan mbàq gi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi liggéey, di moqal ñi, di dajale, di bëgg lépp nooy, di ko defaraat. Loolu liggéey boobu su fekkee woor nga, koor bu ñëwee day noppalu, masalan day li fi nekkoon ci mbaq ki lépp da koy defar bam jeex, mu toog noppalu ba nga dog dugalaat ci dara, mu toog ko tàmbali di liggéey. Parce que noppalu googu muy nit li noppalu dafa baax ci machine wala dafa baax ci mbaq gi, day joxe wér-gu-yaram. Bari na ñoo xam ne fi ne léegi tubaab yi ñu ngi génne ay centre yoo xam ni daanaka ba ñëwee woor loolu lañ lay def loolu. Bari na ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe xel, xeetu koor lañuy faj, lañ leen di digal daanaka. Ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe itam ci wàllu feebar yu bare bare bare, moo xam feebaru suukar la wala feebaru traitation wala yooyu yu bare bare bare, xeetu feebar yoo xam ni koor La ñuy jëfandikoo ngir faj leen ci. Masalan ñoom bu dee tubaab yi moom duñ ko tuddee koor, waaw, dañ lay néewloo sag lekk, néewloo la néew wax nga néewal sag lekk ci ay diir yu gudd. Waaye koor rek la nag. Koor mooy ñun li nu Yàlla digal, nga xam ne weer wi bëccëg gi duñ ko lekk, guddi gi lañuy lekk li tàmbalee bu jant bi sooyee. Loolu kon mi ngi ci koor ak yeneen yu bare bare bari. Mooy bu ma ko doon topp du gudd, dama xamul ba xam waxtu wi fu mu toll, bu ma ko doon topp day gudd lool. Aywa, ba tey koor bokk na ci li ci ne ci ay njariñ, mooy ki woor waxtu wu ne day am ak ñaan goo xam ne Yàlla du ko delloo. Te ne booy dog loo ñaan Yàlla nangu ko. Nit ki woor woor gu sell, bëccëg bi mu dundal ko, bu demee bay dog foofu lu mu fi ñaan rek Yàlla du ko delloo, da koy nangu ñaanam. Loolu bari na lu ci borom xam-xam yi wax, waaye li ko gën a firndeel rek mooy aaya bi nga xam ne moo dugg ci biir aayaati koor yi Yàlla wax ci suratu Baqara, wax ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida da'ani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Masalan ñi nga xam ne ñooy samay jaam, yonente bi la ale suñu borom doon waxal ne ko ñi nga xam ne ñooy samay jaam, ñoom ñëpp jaam ñi, buñ la laajee anama, ne leen maa ngoogu, maa ngi leen jege lool, te it lu jaay wax dégg naa ko, ku ma ci ñaan ma wuyu la. Aay bi dafa dugg ci biir aayi koor yi, moo tax borom xam-xam yi tegtaloo ci ne koor kon des ci nangu ñaan. Rawatina sax yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko wax, dafa wax ne am na ñett ñoo xam ne Yàlla du delloo seen ñaan. Ñett ñooñu kenn ki ci jiitu mooy as-saimu xiina yuftir, ki wooroon waxtu mi dog lu ñaan Yàlla def ko, may ko ko. Ak al imaamul aadil, ba ab ilimaan ju maandu wala attekat bu maandu. Ak daawatul mazlum, mooy koo xam ne dañ koo tooñ, kooku saa yu ñaane Yàlla, Yàlla nangu ko. Loolu sëñ bi indiwaat na ko itam ci biir Masaalikul Jinaan, ngeen ko xamee. Ki nga xam ne Yàlla ki ñu tooñ ci doomu aadama yi, kooku saa yu ñaanee Yàlla dana nangu ñaanam, ak donte ab yéefar la, maanaam kuñ tooñ moom Yàlla du delloo ñaanam. Loolu ak yi ma waxoon kon incha allah maa ngi jégalu ci ñàkk nosu gi, ni ma ko waxoon léegi rek, xëy na waajtaay wi mooy des. Am na xadis boo xam ne day tegtal la ne koor dara yemul ni moom. Xadis boobu mooy li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne law anna rajulan saama yawman tatawwuan summa utiya mil al ardi dahaban lam yastawfi thawaabahu duna yawmil xisaab. Mooy nit ki bu fekkoon tey dañ ko tegal ñaar, mooy jox ko adduna si ni suuf si lu toll ne suuf si ci ab xaalis, fépp suuf yi lu ñu toll ci ab xaalis ñu jox ko ko, ak woor benn bis boo xam ne kooru ngàtt nga la. Nee na ñaar yooyu buñ ko ko tegalee, nee na maanaam li muy amee ci kooru ngàtt nga moo ëpp fuuf li nga xam ne moom la am ci xaalis boobu noonu. Maanaam xaalis bi mooy su fepp suuf yëpp ñu def ko xaalis jox ko ko, ak mu woor benn fan boo xam ne koor ngàtt nga la, waxuma kooru farata. Nee na loolu lam cee amee ca koor ga moo ëpp fuuf xaalis bi ak li muy bari bari. Loolu day tegtale ne koor kon foofu la toll. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ki ñu wax Abu Umamata Albahili radiallahu anhu mas na ko wax ne ko dama bëgg nga dénk ma, murni bi amalin. Yonente bi ne ko alayka bi sawm fa innahu laa idla lahu. Dana ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko maa ngi lay dénk woor. Koor gi nag bokkut ak koor farata gee ñu doon wax, mooy lu dul koor, lu dul weer wi nga di ci woor, loolu la ko bëgg a wax.
Mu ne ko maa ngi lay dénk ngay bari la woor, ndax woor dara melul ni moom. Mu dellu ko waxaat ne ko dama bëgg nga dénk ma nag leneen lu bokkut ak koor. Mu tegalaat ko ci ne ko dénk naa la ngay woor, ndax koor dara melut ni moom, ba muy ñetti yoon. Loolu day tegtale itam darajey koor ak fi mu àgg. Am na buntu àjjana boo xam ne ñi woor rek ñoo fa dugg, buntu ñoo ar-Rayyaan, moom ku dul woorkat yi duñ fa dugg. Ni ngeen ko xamee itam am na bis boo xam ne wala guddi goo xam ni moom la ñuy wax laylatul qadri, nga xam ne mi ngi tolloog 80 at ak nangam nga dundaloon ko, maanaam 80 at ak nangam, xayru min alfi shahrin. Alfi shahrin mooy 80 at yu teg ay ñetti weer. Loolu nag yombut, loolu ci biir weer wi la ne, mooy li ñuy wax laylatul qadri. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu koor masaa teew daana wax ne weer wi de ñëw na, te am na ci guddi goo xam ne xayru min alfi shahrin, man xurimaha faqad xurima al xayra kullah, al xayru kullu, wala faqad xurima al xayra kullahu, wala yuxramu xayruha illa mahrumun. Danaa wax ne weer a ngi woo xam ni guddee ngi ci goo xam ni képp ku ko Yàlla xañ, xañ na la yiw wépp, te kuñ nar a koo xam ni ku texee di wala koo xam ni narta am dara rek, kooku la ko Yàlla xañ. Moom guddi googu mooy laylatul qadri. Kon loolu mooy koor ni ma ko waxee léegi, loolu ak ya ci des yépp moo tax sëñ bi fonkoon ko. Sëriñ Tuuba daa ko dundal, daawut bëgg ci koor gi kenn di ci sàggan, mbaa nga koy woyofal, mbaa ngay am jenn yitte ju may koor. Moo tax ci jamonoom bu koor masaa ñëw, yitte jëpp jenn lay doon, mooy dundal koor gi. Ñii dañuy nekk ca liggéey ba di togg ay xéwal, ñii di dalal ay gan, ñii di yor seeni kaamil di jàng, ñii di naafila. Moom ci moom daa wutoon naafila kat boo xam ni ab naar la woon boo xam ni moo ko daan naafilal, dama fàtte tur wi, waaye njàng mu leer la daa jàng, tajwid la ko daa def. Tajwid nag ñu bari buñ ko waxee dañu jàpp ne mooy neexantal bi, waaye tajwid mooy axkaam yi, fexe ba wax gi ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa jàngee nga di ko jàng. Si mi daa wutoon koo xam ne moo koy naafilal, kooku itam xéewal daanaka dañ ko daa jox xéewal yu bare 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 bare. Ba ginnaaw sëñ bi ki fa mujjoon ci naar yooyu, ci ginnaaw sëñ bi yàgg na fa. Ñenn ñi nga xam ne ñoom mujj nekk njaareem, dégg naa ci ñuy nettali di wax maanaam mag ñi nañ leen fonke woon ngir fonkeel ga leen sëñ ba fonkoon. Te loolu la ko waral mooy naafila yi ñu daa naafila ci koor gi. Alxuraan it lañ daa naafila. Gis nga borom Daaru Muxti mi itam fii ci dëkk bi moom alxuraan la daan naafila, te moo ko moom daa sàkkoon ay naafila kat, maanaam jumaa ji lañ fa daan naafila, bokkut ak jigéen ñi fële fi ngeen gis ci sëñ Dramé, foofu jigéen ñi lañ fa daan la fa borom Daaru boole lool nag benn kenn ci borom jàngkat yi, ma fàtte kum doonati, ma xamul sëñ Soosa Njaay wala kenn ci mag ñi, am na ci koo xam ne borom Daaru da ko waxoon muy naafilal foofu jigéen ñi. Koor daal noonu la masa demee ci dëkki murid yi, noonu lañ ko fonke woon. Yal na Yàlla defal tawfeex yi nu mën ko dundal ca anam ga gën a baax, anam ga gën a rafet. Su fekkee am na laaj ma jeexale ko. Su fekkee am na laaj ñu jeexale ko.
Ngay laaj lan mooy tegginu koor.
Waaw.
Tegginu koor.
Tegginu koor maa ko wax, waaye li ma jublu rek mooy faratay sunna yi daanaka laa ci gën a jublu. Teewut nag am na yoo xam ne ci teggin mooy li sëñ bi tënk ci sew saxaar wax ko, wax tudde ko kaful lisaan, mooy sàmm sa bopp, sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax lu bon. Bokk na ca mooy bañ a jëw ci digg bëccëg bi. Jëw moom Yàlla da ko xaraamal ci waxtu wu de, waaye rawatina koor. Sàmm gi ngay sàmm saw làmmiñ ba doo ci génn lenn loo xam lu naqar Yàlla la, loolu ci teggini koor gi lay bokk.
Mooy li yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, waa ji ne ko bu kenn dee xuloog yow ci bis bi wala mu song la ci ay wax ju amul njariñ, ne ko fa inni mru'un saa'imun, man damaa woor te duma wax wax ju amul njariñ. Loolu bokk na ci. Boo gisee suñ fii nag masalan ci marché yi rawatina dangay gis xuloo bi, xeex bi ak coow li ak wax joo xam ni du jenn ju am njariñ. Loolu moytu ko, yaakaar naa ci tegginu koor la bokk. Ak it sàmmoonteeg mboolem yiñ sopp ku ko def ci biir koor, yooyu bari na. Ak it bàyyi mboolem li yiñ sib, maanaam yi nga xam ne moom lañ sopp ci koor nga sàmmonteeg moom, ak moytu mboolem yi nga xam ne dañ ko sib. Yooyu daal bu àndee mooy doon ayo, maanaam fexe ba yéene ji nga fanaanoo ko, loolu moom farata la. Ak it lépp lu Yàlla xaraamal nga moytu ko, te bañ a yem rek ci bànneex yi, ba maanaam lekk ak naan ak maanaam jote góor ak jigéen, waaye sàmm sa bët bañ cee gis lu xaram, sàmm sa làmmiñ bañ cee wax lu Yàlla aaye. Loolu mën nañ cee taxaw. Masalan daa am ñoo xam ni koor liñ koy dundale mooy seetaan ay film, seetaan ay film yoo xam ni maanaam film moom ku ne xam ne film tubaab yi li ñuy wane dara baaxu ci, ndax ci biir film bi waxtu ne dañ ci wane ay image yoo xam ni maa àdduna jërul xool ko. Ci sëñ moom daa ay woon, maanaam loolu koor sax nit ki ab murid rawatina moom daa war a sàmm bëtam. Ñu daa wax ne bil ayni laa tanzur li shay'in xaruma, loolu sëñ Tuubaa wax. Sàmm nag kon sa bët ba bañ cee xool lenn lu xaram ci bëccëgu koor, ndax bëccëgu koor moom rawatina loolu mën naa àgg sax ci xaram. Waaw, bu guddi gi itam rawatina guddi gi itam nga bañ ko jeexal ci ay seetaan yoo xam ne amul njariñ. Sew làmmiñ itam nga sàmm ko, fexe ba itam biir koor gi itam nga waxtu na nga gën a làmboo jikko ju rafet ak jëflante bu rafet booy doxale sa diggante ak nit ñi, bañ a wax lu amut, bañ a ŋàññi kenn, bañ a jëw kenn, bañ a wax. Ndax yonte bi daa wax ne man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Masalan koo xam ne mënta bàyyee wax waxi caaxaan ak jëfe ko, nee na kooku bàyyi gi mu bàyyi lekk ak bàyyi naan loolu Yàlla amu ci njariñ, Yàlla amulu ko, amul ca soxla. Maanaam bàyyi lekk ak naan rek loolu Yàlla loolu yitteelu ko. Li ko yitteel mooy nga fexe ba sàmm saw làmmiñ ba doo ci wax lu bon, doo ci fen, doo ci jëw, doo ci xas kenn, doo ci ŋàññi kenn. Nekk noonu bokk na ci teggin itam mooy bëccëg bi nga fexe ba waxtu yi nga dundal ko ci lu am njariñ, ci ay jaamu Yàlla, moo xam tudd Yàlla la, wala jàng alquran, wala jàng xasida, wala julli, wala lu mën a doon rek ci lu am njariñ nga nekk ci, wala jataay bu ñuy waxee xam-xam, loolu ci tudd Yàlla bokk ak lu ni mel. Maanaam sàmmonteeg dundal bëccëg bi, loolu ci teggin yi gën a kawe ci la bokk. Bañ a sànq benn waxtu rek ci ay caaxaan ak lu mel ne fo xeeti lido yeeg. Am na ñoo xam ni bu koor jotee ñu wut lido, li ñuy wax lido, moom fas yéene cee dundal koor gi ci yàq am lu ñuy wax rey temps. Rey temps kenn xamul lu mu doon, temps kenn waru ko rey, ndax ak dund noo yi ci noo yi nii noo gu dem rek wàññi na dara ci sa dund. Parce que mi mel ne ñu ne la yow 1000 nooyi ci moom nga am ci misaal, 1000 nooyi saa yow benn nooyi génn rek bul sikk ne yow benn dem na, maanaam bu 100 demee 900 fa def, bu fa 100 desee ci ay noo, maanaam nga nekk fi di ko fooyeeg yooyu noonu ak di nekk ci lu amul njariñ ba dee fekk la ca, boo demee di nga am jafe-jafe. Moo tax ak dund kenn du ko. Sëñ Tuubaa dara wax ne Waalam bi anna waqta saxsin min aaz asiyaihi fa ashghilanhu bil aaz. Maanaam nit ki waxtoom mooy li gën a seer, li gën a am solo ci li mu am. Moo tax boo ko sànkee rek def nga jafe-jafe. Moo tax kon fexe ba, rawatina bu dee koor, nga fexe ba waxtu yépp nga jàllale ko ci lu neex Yàlla. Loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne mënta ñàkk, mën naa dugg sax ci sunna yi. Ba tey bokk na ci teggin yi mooy itam, maanaam lii dama ko tudd teggin rek, waaye man mooy li nga xam ne moom lañu sàkku ci koor, ki woor. Bokk na ci li nga xam ne mënta ñàkk mooy bala moo dog na xaar ba dog jot, bala moo dog na xaar ba dog jot. Maanaam bu mu bëgg a gaaw a dog tax bañ daataa sone mu daal di dog. Fii moom buñ sonee da ngay waxtu woowu ci la dog di jot. Moo tax da ngay bàyyi ba ñu sone bu wér, mu wër nga dégg sone gi. Waaye bul wax ne waxtu sàngam heure, maanaam gis naa ko ci kayit sàngam wala nangam rek bu ca maanaam li tax ngay dog nan na wóor laa bëgg wax. Bàyyi lekk itam fu ñu sonee jumaa ji bàyyi lekk jot na. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a dem ba julli bañ nodd ñu doog a bàyyi. Fekk boo déggee ñu ne jàpp jot na rek, fi ne tib bi nga seexoon da nga ko war a yàbb. Ndax jumaa ji li ma seetlu ma ñoom waxtu wi ñu war a bàyyi ci la ñu doog a wax bàyyi jot. Maanaam maa ngi doon wax sax ñoom buñ ko doon jiital nga ba di ko wax 2 minute njëkk loolu sax xëy na mooy tax am na ñoo xam ne ñu bàyyi ba ñu naan jàpp leen ñu kon ne xewlu di gaawtu. Loolu nag njuumte la, ndax buñ ne jàpp leen rek tib boo jàllale fi ne yàq bis boobu yàq nga ko, maanaam lekk nga ci bëccëgu koor. Ndax jëmmi nodd gi war nga ko jiitoo 4 minute. Boo seetlu ñoom buñ ne jàpp jot na danañ ko jiitoo 4 minute. Yonte bi 40 aaya la wax nga mën ko fay jàng. 40 aaya nag sax ëpp na 4 minute xëy na. Teewul nag am na borom xam-xam yoo xam ne nee nañ fii ak buñ nee ba ci bay nodd moom foofu la jàpp di jote dëgg-dëgg. Am na borom xam yu wax loolu, waaye lu mën a xew moom xëdd moom fexe ba bañ a àgg foofu moo gën. Kon loolu bokk na ci nga xam ne kii woor da ko war a sàmmonte bu baax a baax. Bokk na ci li nga xam ne itam war nga ko sàmmonte mooy maanaam boo dogee nga ñaan Yàlla, wax li wax ñaan googu. Xam nga boo dogee da nga war a wax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dahaba dama'u wabtallat al uruqu wa thabata al ajru insha allahu tabaraka wa taala. Daal di ñaan nag sa soxla. Léegi loolu kii dog bokk na ci teggin yi, maanaam dañ ko sopp nga sàmmonte ko wax ñaan googu, ndax foofu loo fi ñaan Yàlla def. Waxuma nag koo xam ne sama classe bi nga xam ne bëccëg bi nga ko sànk ci caaxaan ak nelaw, loolu mën ngaa ñaan ba sonn si mu te Yàlla du ko nangu. Waaye su fekkee ne dundal nga, maanaam woor nga dëgg-dëggi koor, foofu loo fi ñaan Yàlla du ko delloo. Moo tax foofu ñaan di fa ñaan loolu baax na loolu. Ba pare itam bokk na ci li nga war a sàmmonte itam mooy bañ a yeex a julli timis ba ëpp. Am ñoo xam ni dañuy bëgg a dog ba noppi doog a julli ci timis. Loolu sikk la. Timis dafa am waxtu bu gàtt, xam nga, woo xam ni boo yeexee mu raw la. Fexeel daal ba lu dog gi guddi guddi timis moom na nga ko julli ci waxtoom. Loolu ba tey waras na ko sàmmonte. Bu la neexee itam nga tàmbali dog tuuti, maanaam dog tàndarma rek dem julli timis ba noppi doog a continuer, loolu moom moo gën. Te sàmmonte itam li sëñ bi waxoon, sëñ bi wax ne wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saxari. Loolu ba tey baaxut, mooy maanaam boo xasee tàmbalee xewlu sëñ bi maanaam bëgg a lekkaale suba, loolu ëpp, loolu njuumte, loolu la sëñ bi wax foofu. Maanaam boo koor Yàlla da ko farataal ngir nga wàññi tuuti ci li ngay lekk. Moo tax sàmmoonteeg loolu ba bañ a bari xewlu bu bare bare, loolu ba tey baax na. Nekk noonu it li ma loo xam ne sunna la, muy masalan xëdd sunna la. Xëdd boo seetee sunu wet yi ñu bari duñ ko bëgg a def, ñoo xam ne dañuy mbëstan, fekk mbëstan du sunna, xëdd mooy sunna. Xëdd mooy li nga xam ne boo ko dee tuyaaba ju bari moom nga ci am. Sëñ Tuubaa wax na ne Tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatan taxmi anil madxuuri. Seen barke ngi ci boo xam ni lam lay jariñ mooy dalay aar ci iblis mi nga xam ne Yàlla da ko dàq, muy seytaane. Kon xëdd lu ma def la, barke ngi ci. Yonte bi joom wax ne maanaam fa inna fi suxuuri baraka, barke ngi ci. Barke nag moom la ñëpp di wut. Sëñ Tuubaa da wax ne àdduna ñaar rek fi ne, mooy barke ak ay teggin, moom la ñëpp war a sàkk. Barke nag maanaam mboolem suñ kilifa yu baax yi ñuy topp, barke la Yàlla def ci ñoom, boo xam ne moo tax ñuy xeeñtu barke boobu ak leer googu. Barke nag kon kenn war ko sàggane. Te yonte bi àgg na ci wax ne li teqale sunu koor ak ni yahud yi, juif yi, yahud yi ni ñuy woore mooy xëdd. Maanaam xëdd buñ ko ci génne rek ñoo yahud yi ñoo bokk nañu woore. Ak xadis yu bare bare bare, ñu bari nag yàq seeni nelaw lañ dul bëgg, moo tax ñu bëgg xaar ba mu guddi ñu lekk far nag bàyyi ba ëllëg, saa yu yeewoo rek jël. Loolu nag njuumte la. Kon fexe ba sàmmonte ñaar yooyu baax na, loolu sunna la moom, maanaam xëdd, yeex a xëdd ak gaaw a dog. Ak yeneen yu bare bare. Xëy na maa ngi yonte bi wax na ci xadis ne laa tasaalu ummati bi xayrin ma axaru suxura wa ajjalul fitra. Yow nee na xeet wi li feeg ñi ngi xëdd, maanaam di ko yeex a def bala ñoo nodd fajar, li feeg ñi ngi def loolu di gaaw a dog boole ci bu dog jotee rek ñu dog seen koor, li feeg ñi ngi def loolu nee na ci jàmm lañu ne, ci jàmm lañu ne. Nekk noonu. Kon mën na maa yem foofu. Booy dog it sopp nañ nga doge ci lu tooy, masalan lu mel ne tàndarma, tàndarma moo ci gën. Boo amul nga jëfandikoo ndox. Ba sopp nañ itam bëccëg bi nga di ci saraxe, ak koo mën a dogale nga dogale ko, ndax koo dogal am nga tuyaabay kooram, lu toll ne lam am ci kooram moom dañ la koy jox bu bokkut ak te du yàq ci lam am dara. Loolu kon tuyaaba ji rëy la, Yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Nekk noonu itam bu ñu àggee ci fukk yu mujj yi itam sopp nañ nit ki dundal ko fukki fan yu mujj yi, ndax ci la Laylatul Qadr nekk. Loolu incha allah xam na buñu càggee dañ def beneen jataay ci Laylatul Qadr waxtaan ci. Xëy na bii di ñëw mën nañu waxtaan ci beneen lu mel ne al badr, yawmu badr leen, ndax ci weer wi la amoon, wala alquran ci boobu ndax ci weer wi lañ ko wàcce, moom laa xalaatoon. Waaye ba ci mujj xëy dañ ko def ci Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag ñun am na nattukaay bu ñu koy natt fii nga xam ne moom la murid yëpp tënku, bi nga xam ne mooy nattukaay bi nga xam ne fu weer wi tàmbalee rek, bis bu mu tàmbalee ñu xam bis ba muy tàmbalee. Boobu nag du ma wax ne murid yëpp ci lañ tënku, ndax am na masal ñi sant Buso ak Sëñ Mbàkke Buso ak ñi sant Buso li boo demee ñoom 27 fan moom la ñu màggal ci Laylatul Qadr, te ñoom sëñ bi leen ko digaloon. Kon ay ndigal yu bare bare yoo xam ne dañ koy dàkk ci da nga ciy gën a Laylatul Qadr dañ koy dàkk. Yonente bi nag dala wax ne moom da waxoon na ko sax nag, ñu laajaat ko mu ne fàtte naa ko, dañ ma ko fàtte la, Yàlla bëgg mu fàtte ko, ne léegi dàkk leen ko ci fukk yu mujj yi. Teewul nag ay xadis yu bari root na ci. Am na saxaaba yoo xam ne 23 fan, am na saxaaba yoo xam ne 25 fan, am yoo xam ne 27, 27 ñu bari ci lañ ne ci xeeti dëkk li jullit ñi. Yooyu incha allah danañ ci ñëw gën cee leeral. Teewul nag sunu nattukaay bi nattukaay bu am solo la, mooy bi ñuy dox bi nga xam ne murid yu bari ci lañu dox, nga xam ne soxna May moo ko gën a saxal, nga xam ne moom lañ tënk ci lekkasul niyatu boobu noonu, nga xam ne bu feeñee altine lan lay doon, lëkkasul isneeni mooy altine wala al ahad ay niyatun, kon waa 10 lay doon ak juróom-ñeent. Boobu moom du dugg ci fukk yu mujj yi, benn rek moo ci génn, waaye ci des yëpp dana dugg ci fukk yu mujj yi, te bisu àjjuma lay tombal, te it day toll daa mel ne foo ko fekk. Waaye boo bëggee nag da taseeg guddi gi dëgg dëgg moom da ngay dundal bis yëpp, koor gépp. Dundal guddi itam yomb na fi ne boo jullee gee ci mbooloo dund, maanaam yonent bi neen am nga yoolu dundal guddi googu. Soo jullee fajar ci mbooloo ci jàkka ba tey am nga yool boobu. Nekk noonu mujj guddi gi rek boo ko dundalee am nga xiyaamu layl. Dundal guddi jubluñ ci nga tàmbalee timis ba Fajar. Li mu jël mooy mujj guddi gi rek nga jug ko dundal ko. Loolu daal suñ bi yaakaar naa mooy yi ëpp solo ci ay noonu. Fekkee am na beneen laaj ñu jaaxale ko, ne dama teel a àggal tey ji.
Li ma bëgg a laaj mooy maanaam koor lan lay jëriñ ci wér-gu-yaramu doomu aadama, comme ça njëriñu koor daal ci wér ci.
Waaw, koor moom ay njëriñam ci wér-gu-yaram doomu aadama bari na. Bokk na ci fi mu déparé mooy xadis boobu yonent bi wax ne suumu tasixu, suumu tasixu la yonent bi wax, mooy woor leen, su ngeen ko defee da ngeen am wér-gu-yaram. Loolu nag boroom xam-xam bi nga xamee ne gëstu nañ ko, gis nañ ay xeeti njariñ yu bare bari yoo xam ne ko def ci wér-gu-yaramu nit ki. Li ma njëkkoon wax léegi ci la bokk, mooy misaal mu leer, mooy ab machine bu dee dox toujours day sonn wala mu paan. Nopp lu dafa baax ci machine buy liggéey. Te yow li ngay lekk nii fi ne masalan saa yoo xëyee ndekki sa mbax gi doo ko yëg, waaye mi ngi ci liggéey bu rëy. Li ngay mboolem li nga ko yónnee ci xéwal da koy tàqar ñi benn par benn tasaare ko. Mboolem li ci nekk ci élément yi composé lekk yépp da koy tasaare, yi bokk mu féetale leen bopp, yi nga xam ne moo baax ci sa yaram mu jël ko tasaare ko ci yaram. Am na ci yoo xam ni ci deret ji la koy jaarale, am yoo xam ni maanaam yépp ci deret ji lay jaar xëy na, waaye ku fu ci ne fa mu war a dem dana fa dem, la mu war a liggéey foofu mu yónnee ko. Suukar xam nga mënu ko ñàkk masalan. Li tax xëdd baax, li ma la wax léegi, xëdd li tax mu baax mooy loolu. Suukar fi ne boo ko manqué fi mu ne da ngay néew doole, te it maanaam doo sa xel du dox, doo xalaat, mën nga tàggoo sax sa sago. Moo tax xëdd boo ko defee fi ne diiru bëccëg yëpp mën na la fi téye nga am suukar. Sa yaram toujours dafa laaj suukar. Li ngay lekk nag suukar si ci ne mbax yooyu yëpp moo koy liggéey. Su ko defee nag li nga xam ne moo ci baaxut mu génnewaat, mu fexe ba nga génne ko, muy ñu génn ci mën. Kon loolu liggéey la. Baax ki nag tey boo xëyee suba jox ko dara mu koy xewlu, bi mu daataa àggal tisbaar jot nga xewluwaat añ. Añ moom li ngay xewlu mooy gën a bari, mu nekk ci liggéey liggéey bala guddi nga defaat leneen, mu nekkaat liggéey guddi gi fi ne da koy fanaan liggéey du noppal balaa fajar mu ak nga xëyaat. Guddi gi sax am na ñoo xam ne buñ xëyee dem, buñ jógee dem ci wane faaw ñu mos dara doo ko tasaat, maanaam waxtu ne mi ngi liggéey. Bu koor ñëwee nag ci lay am nopp lu tuuti, nga xam ne bëccëg bi yëpp boo lekkut moom lam liggéey dana ko liggéey ba mu jeex mu toog di xaar. Diir bi muy noppalu noonu dafa baax ci machine, da ci baax loolu ci wér yaram doomu aadama da ciy def lu bare bare bare. Su ko defee itam moo tax borom xam-xam yi am lu am naa fi gëstu bu mag, waaye damaa xam ne lépp du fi xaj, waaye bari na feebar yoo xam ne dañuy wax ne da koy faj. Bokk na ca maanaam feebaru xel, am na ci loo xam ni da koy faj. Am na ay borom xam-xam yu mag yu ci wax, gis jeexit yi nga xam ne moom la koor di def ci xel, feebaru xel. Bokk na ci itam lu mel ne tey maanaam feebar bi nga xam ne tey moo jaaxal àdduna sépp mooy yaram wu ëpp, parce que loolu lekk dangay gaaw a rëy, te loolu fi ne docteur yaa ngi koy faj. Maanaam maladie boobu bokk na ci maladie bi gën a sonal nit ñi ci jamono ji, mooy yaram wu ëpp. Ci la dañ lay joxe ab régime ak lu ne ñu leen koy defloo. Am na ñoo xam ne fi ne jamono ji masalan xajuñu fii suñu place bi nii, ay doomu aadama yoo xam ne xajuñu fii diggante si, ñu xajuñu léegi ci bunt. Loolu lépp am na. Loolu ci feebar la bu génn ci jamono ji. Loolu nag koor bokk na ci li gën di saafara fi ne, mooy dina tax saw yaram maanaam doo àgg foofa tubaab yi àgg ci ak am yaram doo fa àgg. Ba tey bokk na ci feebar yi ñuy wax ne da koy faj mooy koor. Dañoo wax ne ñi koy def nii dañuy gudd fan, maanaam seen ñooy gën a mën a yàgg, gën a gudd fan yi nga xam ne duñu war mukk. Loolu lu bare bare da ci day dellu ci lu bare bare. Bokk na ci li ma waxoon léegi mooy machine yi nga xam ne toujours mi ngi liggéey, surtout tubaab yi nga xam ne waxtu ne ñu ngi lekk, waxtu ne yaa ngi lekk. Restaurant boo romb naan fa dugg fa na lekk dara wala naan da nga naan dara, maanaam ya fast food mooy lekk yu gaaw yi nga xam ne léegi amatul sax taxaw, foo romb jël fa dara xewlu ko. Yooyu day tax toujours sa machine yi ci sa biir bi nii mi ngi liggéey, te loolu da koy tax a gaaw a sonn te dee moo ci topp.
Nekk noonu ba tey ñi nga xam ne sax dañoo am dañuy tux cigarette wala ñu tux yàmba wala ñu naan sàngara, yooyu bokk na ci li gën a gaaw a dindi seen jàngoro yooyu mooy fu woor. Alhamdulilah, koor bokk na ci li gaaw a teqale nit ki digganteem ak chronique ci yooyu noonu, mel naan sàngara ak tux yàmba ak tux yooyu, tux ci boppam. Nekk noonu mettiti yaram yi nii, tànk yu mett yooyu noonu yëpp wax nañ ne da ca baax na, koor da ca baax. Ba tey itam ni ma waxoon mbaq feebar yi nekk ci mbaq ak yooyu yëpp war na ci yoo xam ne gis nañ ne da koy faj moom koor. Bokk na ci li ñuy wax daxtu dam, mooy tension, ñuy wax tension, yaakaar na moom koor am na jeexit ju mag jum ci def ci faj ko ak woyofal ko. Nekk noonu itam feebaru suukar, maanaam koor ñi amee feebaru suukar maanaam du ci koor du leen lor, waaye da leen di dimbali sax ci seen régime bu gën a baax. Ci kaw nag docteur yi wax leen ni ñuy defee régime ci biir koor, ndax ñi nga xam ne ñoo amee suukar masalan diabète dañoo am seen régime bopp ci biir koor. Nekk noonu itam ba ci xeetu feebaru asma ak feebar yi ay ci noyyi gi, yooyu yëpp dañoo xam ne koor da cee baax, te it da koy faj wala day def jeexit ju mag ci woyofal ko. Nekk noonu feebar yi cardiaque yi, yooyu yëpp dañoo xam ne am na koor am na ci jeexit. Ba tey itam feebaru res foie mi nga ak ba tey feebar yaram yi der yaram woo xam day am ay feebar moo xam ay góom la yu ci génn, yooyu yëpp lii lu ci ne ay étude, ay jàngat laa ci am yoo xam ni ay borom xam-xam ñoo ko saxal. Mi ngoog ak yeneen lu mel ne tey kii li ñuy wax sarataan, mooy cancer. Ayo cancer wax nañ ne koor dana ko faj, maanaam du ko bu ko fajut dana ci def jeexit joo xam ne da koy woyofal bu baax a baax. Maanaam ba tey itam koor bokk na ci li nga xam ne day fekk yaramu doomu aadama, maanaam li ñuy tibbul wiqaay yi, maanaam fegu, loolu da koy def, da koy faj ak yu bare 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 yoo xam ne day wane ne koor am na relation ak wér-gu-yaram. Loolu incha allah docteur yi nga xam ne dañ leen invité fii jumaa ji, incha allah xëy na bu ñëwee ñoo ko gën a leeral, na ñoo ay docteur lañ. Incha allah yàlla na yàlla defal tawfeex, yàlla na yàlla defal daal nu jariñu ci, ndax yàlla moom naka jekk lépp lu mu digle rek noonu la. Yàlla lépp lu mu digle mooy li baax ci doomu aadama. Soo ko xamee mooy li baax ci yow, soo ko xamul mooy li baax ci yow. Yàlla du digle lenn loo xam ni maanaam am na ci benn intérêt. Yàlla li ñuy def lépp amalu ko njariñ. Maanaam yow bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan ak sëgg gi nga sëgg nii jullee ko woor, yooyu amul yàlla amul looy jariñ yàlla ci loolu. Yàlla doo ko jariñ dara, yow lay jariñ. Lépp lu mu la digal rek yow la jariñ. Lim nu aay itam noonu, sàngara ak yooyu yëpp booy seetloo lor ya ca ne daa baaxul ci yow, moo tax yàlla aaye la ko. Ba ci njaalo gi nga xam ne tey moo gën a tasaaroo, nga xam ne nit ñi yàlla leen ko ay ñu të di njaalo ci seen bët ak seen loxo ak seen lépp, dara lu ci baax ci ñoom amut. Yonte bi gis nga bi waaj ñëwee ci moom ne ko man dama bëgg nga may ma may njaalo, ma mën a njaalo zina, nga daganal ma ko. Xam yonte bi loolu lañ ko day laaj. Saxaaba yi kër kër bëgg ko dóor, wa yonte bi ne bàyyi leen ko, ne ko jege si, mu jege si, mu ne ko bëgg nga ku njaalo sa yaay? Mu ne ko déedéet, loolu koy xalaat moom. Mu ne ko itam yow koo dem di njaalo ak moom fi ne yaay kenn la, yaay la ci nit ñi, yaay kenn. Ne ko waaw bëgg nga ko njaalo sa rakk ju jigéen? Mu ne ko déedéet, bëgguma kenn ku ñëw sama rakk di. Mu ne ko keneen koo demit rakk la ci kenn ci nit ñi. Bëgg nga ko njaalo sa bàjjan? Mu ne ko déedéet, kooku bëgguma ko. Sa yaay ju ndaw? Mu ne ko déedéet. Ku wax rek mu ne ko déedéet. Yonte bi ku waxee yonte bi ne ko kooku it koo mën a njaalool mën naa doon lenn, mën naa doon lu mel noona ci keneen. Mu ne koo njaalool benn mu nekk bàjjena nit wala ndeyi nit wala rakki nit wala magi nit wala ndey nit yu naw. Ba mu àggalee nag yonte bi daal di jël loxoom teg ci dënn ba ñaanal ko. Keroog la mujj xalaat mbiri njaaloo moom waa ji mu wax.
Waaye dangay gis ne Yàlla lépp lu mu la digal rek day lu baax, lu lay sàmm, lu baax ci yow. Li ñu defee nag mën na ko wàññi dara moom Yàlla. Bu àdduna sépp maasoon di ko moy, lu tax mu wàññi ko dara? Soo àdduna sépp maasoon di ko jaamu Yàlla, lu tax mu yokk ci nguuram gi dara? Loolu la wax. Moo tax Yàlla lépp lu mu nu digal rek lu baax ci noonu la. Nun moo tax suñu yitte jëpp daa war a nekk jéem a def li Yàlla digle te bañ cee sàkku dara. Jaa Yàlla kenn du ko jaamu par intérêt, maanaam doo ko jaamu ngir am nangam, déedéet. Loolu sikk la ci jaamu Yàlla. Da nga jaamu Yàlla ngir ne dara ko digal, nga def jaamu mu moom la, defal nangam nga war koo def, lu mu la ca faya nag mu nekk loo xam ne séntu woo ko. Loolu mooy murit sax nag. Murit loolu lay doxee. Murit mooy koo xam ne yuriduuna wajhahu, ni ma ko waxoon lu bari bari ci jotaay yi, maanaam jëmmi Yàlla ji rek moo la ñor, moo tax ñuy jëf, waaye dëkkuñu dara dégg nga am ci la ñuy def. Du ak bëgg àjjanaa leen tax di jëf wala ragal sawara, déedéet. Dañoo gis ne ay jaam lañ, Yàlla sant leen ko, ñu war ko jëf. Yal na Yàlla boole nag ca murit saadex. Moo tax murit jafe. Yal na Yàlla def ay murit saadex, bañ yem ci murit kese, doon saadex ñu Sëñ Tuubaa gërëm te Yàlla gërëm leen, ndax ku Sëñ Tuubaa gërëm Yàlla gërëm la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Audu billahi min ashaytan rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata.